Bismillahi arrahmani irrahim. Qaala alimaamu albuxaariyu raxmatullahi alayhi fi saxiixihi. Imaam Buxaari ci saxiixam, yal na ko Yàlla gërëm, wax na ni xaddatanaa Ibrahimu bnu Muusa. Ibrahim Ibnu Muusa nettali nañu, nee na axbaranaa Isa, Isa xabaare nañu, an Thawrin, jëlee ci Thawr, an Xaalid ibni Macdaan, jëlee ci Xaalid ibni Macdaan, an il Miqdaami, jëlee ci àndandoow yonantu sallallahu alayhi wa sallam bi ñu wax Miqdaam radiyallahu anhu, an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ci mawlaana yonantu Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam, qaala, mu ne: maa akala axadun tacaaman qattu xayran min an yakula min camali yadihi. Maa akala, mosta lekk, axadun, kenn, tacaaman, aw ñam, qattu, mukk, xayran, ñam wu gën, min an yakula, xayran, muy aji gën, min an yakula, mu lekk, min amali yadihi, jëfi loxoom. Nit daal mosta lekk lu gën jëfi loxoom. Wa inna nabiyallahi Daawud, yonentu Yàlla Daawud alayhi salaam, kaana yakulu min amali yadihi, fa daa lekk ci liggéeyu loxoom. Hadis yi ñu ngi ci Buxaari niñ ko tàmbalee. Xanaa bon yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy encouragé bokk ci liggéey, waaye mi ngi ñuy won ne liggéey yi ca gënit mooy ya nga jonjoo ci sa loxo, lu mel ni mbay, lu mel ni tëgg, lu mel ni wuude. Yaa daanaka ñi nga xam ne wolof yi dañ leen di kaste, ñooñu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne seen liggéey a gën ci liggéey ak lu mel ni moom. Maanaa doomu aadama daal du toog di xaar nit ñi di ñëw di ko jox, kooku dafay mujj nekk yalwaankat. Waaye jamono dafay toll foo xam ne dañuy fekk ñi ñu wax ne ñoo gën a baax ñooy nekk ñi gën a tayal, ñooy nekk ñi gën a lazy. Boobu doxut nag. Yal na Yàlla yombalal ñu yaa Rabbi. Ñoom ni ko yonantu defee woon rek moo gën, buñ ko njattee rek àdduna tukki. Yàlla xiir ñu ci liggéey te barkeelal ñu suñu liggéey, te suñ liggéey ak suñ dal yépp di jaamu ak jokkook Yàlla tabaraka wa taala. Rabbana atina fi dunya xasanatan fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annaari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.